Mbooloo mu takku, góor, jigéen, mag wala ndaw, moo teew tey ca Place de la Nation. Li leen yëkkati di lenn: ñaawlu ak naqarlu tooñ bi ñu jëmale ci sunu yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay kilifa diine, ay ustaas, ba ci sax ay yaa seyda, ñépp a teew. Kàddu gi di benn, te mooy kenn mënuñoo tee bëgg ak doyloo sangu sang yi.
Naaj bi ni mu tàngee, kenn bougé wul. Koo ci laaj naaj wi, ñu ne la naaj wi tàngul. Te loolu kan moo leen ko jaral? Yónnent Yàlla Muhammad. Loolu kon dañ cee am mbégte, dañ cee am yaakaar.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax, comme ni mu koy defee bi mbir mi tàmbalee ak léegi, taal na fa drapeau bu France ba noppi tudd ab complot bu nekk ci kaw yenn ci sunu ustaas yeeg ulema yi ci réew mi.
Wax naa ko, nee naa leen Macky Sall ñëw na. Ñii ñoo comprendre rek, mais Macky Sall ñëw na. Am na imam yu nekkoon fi, Macky Sall lañ fi nekkaloon. Am na ñu nekk fi, passeport diplomatique lañ yor. Am na ñu nekk fi, gis ngeen kenn ku taxaw fi wax Macky Sall dara? Dégg ngeen ko. Ousmane Sonko leader politique la, ñëw fii, moom kese moo fi ñëw, mënuñu ko may sax une minute mu wax. Kon xam ngeen ni fii am na lu fi xew. Macky Sall mi ngi fi woon parce que mi ngi doon empêché ñi engagé ñu wax.
Imam Ndaw.
New fi woon, waaye mi ngi fi woon. Imam Ndaw joxuñ ko kàddu. Kan moo gën a engagé Imam Ndaw? Kan moo gën a engagé Ousmane Sonko? Cheikh Oumar Diagne, kan moo gën a engagé? Mais amuñu kàddu parce que dafa am Macky Sall ay soldats yu ñu fi yebal, ñu taxaw, mooy comme ni ñuy def à chaque fois rek, di mën a baare ñenn ñi pour mën def seen wane ne da ñeneen ñi. Mais ala kulli haal, fi mu toll nii ñun moom ñu ngi fi, seen moo ñu fi indi te kenn duñu tere wax.
Mu doon moment bu mémorable, nit yi di zikkar ak di julli ci yonent bi. Si noonu bi ñu waxtaanee ba noppi lañu ñaanal mbooloo mi nga xam ni ñoo fa daje woon.
والتقى والعفاف والغنى. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام بالسوء، اللهم رد كيده في نحره.
Ku si nekk daal di dellu sa kër. Lii lañu leen jëlaloon fii ci Place de la Nation si lu ñeel marche bi nga xam ni jullit yi woote nañu ko ngir ñaawlu ak naqarlu tooñ bi nga xam ni tooñ nañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ami Dem Senghor ak Khalifa Gueye teewaloon leen fi pour la 5 TV.